Ami internet Sunu People TV di leen bëggee saa su ne ni ñu koy defee ak yéen, di bëgglante ak yéen. Tey ñu ngi fi journée Mouniang Production. Gis ngeen ci kaw tribune bi laa yéeg bëgg a waxtaan ak xale yi, ñu kaf fooree. Journée Mouniang Production la, mu boole fi ñaari mbër, Ousmane Gandigal ak Papa Gueye. Ñoom ñaar la fi boole. Ay xale dinañ fi bëre, ay ndaanaan du yaay kat yi. Xale la boo xam ne am na mbooloo mi ngi ci biir, dinañ fi laale ak yeneen xale yi. Ñu waxtaan ak xale yi càndum balaa ñuy dem. Gaynde, bëgg naa la.
Waaw, ziyaara naas.
Yow yaay kan yow?
Man maay doomu dof bi.
Koo àndal yow, ban mbër?
Guèye rek la ñuy topp.
Ban Guèye? Kan mooy Guèye?
Mooy Abdou Guèye.
Ah, Abdou Guèye ngeen àndal.
Waaw, moom la ñu àndal.
Mais am ngeen combat de.
Non.
Ousmane Gandigal ngeen am.
Waaw, nice.
Ah.
Nice.
Bu leen jàppee ne du ngeen am dara.
Loolu dawul sax suñu yaram.
Ah.
Barki Sëñ Tuuba.
Léegi léegi.
Waaw.
Loo wax yow?
Ousmane am na problème, bu ñu ko jàppee nañ ko dóoroom normal, loolu la. Waaw, ñoo ko fa am. Abdou Gueye rek nañuy topp ba fajar jot. Déggoo ma de, nee nañ ko ñun Abdou Gueye rek nañuy topp ba fajar jot, ñu dem tëddi, xëyaat di ko topp. Waaw, loolu la.
Ayca, noonu la demee càndum. Xale yi nee nañ Abdou Gueye la ñuy topp di ko topp ba fajar ñu koy dem tëddi.
la ñuy topp Ba fajar ñu dem
xëyaat di ko toppaat.
Ba fajar ñu dem tëddi.
Ousmane am nga problème.
Lépp jàmm.
Taw Boy Bissau.
ban mbër ngeen? Bissau.
Waaw.
Bëreegul.
Non.
Yaa ngi demee xel bu dal di màcc kerem.
Nice.
Ah.
Incha Allahu rabi dañuy am ndam.
Ngeen am ndam.
Neex.
Toog di màcc sa kerem naan da ngeen am ndam.
Ba si kanam.
Ah.
Ba si kanam.
Noonu la demee. Am la wax. Kenn bëgg naa.
Waaw, maa ngi delloo.
Naka?
Naas kay.
Kan ngeen indi yéen?
Ñun Libidor.
Libidor.
Waaw, bu Bëreegul moom.
Bëreegul. Lu ngeen xaar ci moom?
Victoire rek. Kese.
Waaye neen du yomb.
Moo ñun dañuy daan. Ñun Sokaabe lañ dëkk, tapé duñ loolu.
Mais ngeen nekk ay xale di dund làmb, bu ngeen ñëwee ci stade lan ngeen di yëg?
Ñun lu garaaw la ñuy yëg. Billaa walaay, ndax suñu mbëri bëri na, kii day bëre, Pokola la tudd. Naa samedi bi la doon bëre.
Làmb neex na de.
Comme noonu naas ak a neex.
Noonu la demee càndum. Làmb dafa neex. Xale yi dañuy dund làmb di savourer, di jalonné, ndax ñoom làmb moo leen di dundal. Moo tax saa su ne dañuy bëgg di bëgglante ak ñoom.
Ah. Kan laay woo ku dul Bissau?
Bissau ngay woo.
Kan la ñuy woo ku dul Bissau?
Am ngeen combat.
Lan kan pour boy bi? Boy bi du dara, du tus, du dërëm, barke.
Ndax bu ngeen toogee ci kaw tribune bi di màcc seen kereem naan du dara?
Lan dañoo gëm ni ñu doon. Ku def 9 combats, 7 victoires, 2 défaites.
Ba du ngeen guddeel supporter.
Nga ne lan?
Bissau du fi guddeel supporter.
Lan la ilaha illallah. Kii moom stade bi. Bi ñu inauguré stade moom moo bëre septième combat. Bëre fi lu rëy. Barke alxuraan moo ko happiness.
Boy Bissau la ñuy wax, jàpp daan def ñibbi rek kase Bissau.
Ba léegi ñu ngi ci supporter yi, booy Bissau yi. Gars ay
Boy Bissau kese la ñuy Boy Bissau kese la ñuy topp ñun.
Nga ne?
Boy Bissau kese la ñuy topp.
Boy Bissau saa ne du ngeen dërëm bu leen jàppee.
Non, léegi mu leer, lamb ji ñëw na ba pare. Ay minute ci des rek. Buñ ko jàppee ba bàyyi ko dina xam ne courant du moromu pile.
Loo waxee yow? Jàkkaarloog caméra bi.
Gaane maanaam ñun xoolal Bissau rek la ñuy topp, barki Serigne Touba. Mais maanaam kii dañ koy wax tas bëriwul quoi, du ñun ak moom. Amaana tamit xoolal làmb moo waxul dëgg rek moo waral ñu fekkante nii, mais day xaar.
Mais bu ngeen ñëwee ci làmb di dund làmb, ban yëg-yëg ngeen di am?
Ah, xanaa amour ak fierté rek ak yëg-yëg boo xam ne xam nga ñun làmb moo ñuy dundal quoi. Dañuy defal lu rafet, sañse lu rafet, yàq suñu xaalis, ñëw toog jàppale nag suñu mbër ndax moo ñu ñor. Waaw, yàlla na ko yàlla may ndam ca kaw ca kanam, may la ndam yow mii.
Jaajëf jaajëf Thiandoum, noonu la demee. Man ñoom laay bëgg leen teel, ñoom ñoo ma neex ndax lu ñuy dund.
Ragaluñ loolu.
Mais day daw rek, fu ngeen ko jëlee?
Fooy day daw rek. Yow xanaa doo dem Mbaye Dia wala nga dem Pona.
Grand Yoff ak ñëpp a wax day daw.
Nii day Amul arrêt ñun ah.
daw de.
Moomuñu ko. Naajoo ko génnee ñu siy soulagé di si dagg suñu yaram. Ñun ragaluñ loolu nga naa ma nii. Ñoo ko fa am. Ñoo ko fa am. Teguñu ko fa jeexal. Doo xool yow.
Thiandoum.
Gars yi non.
Ndeysaan.
Barki Serigne naam, barki Alxuraani Karim, gis nga xolal njaago la. Billaay wallaay taalaay, buñ ko jàppee dañ koy comme noonu.
Aja
ñoo ko fa am comme noonu dos.
Jaajëf, noonu la demee. Damay bëgg lente ak ñoom, nii la demee saa su ne ñuy dugg seen biir di waxtaan ak ñoom ndax ñoom làmb la ñuy dund. Ñi ñooy xale yi nga xam ne ñoo ànd ak Bissau, waaye noonu la demee, xale bi ndaanaan la, ñu bàyyi ko xel. Ñi ngi xaar kanam ci kanam tuuti ñu bëree laale, xamuñu nag luy xew, mais lu mun di xew dinañ ci bëgg lente ak yéen, ànd ak yéen yëngal. Ñoom nee nañ amul arrêt, day daw rek, ñoom loolu la ñu wax.
Xale yi nooy dund làmb, moo tax saa su ne dañuy bëgglante ak ñoom, di ànd ak ñoom. Kenn du cànd moo nekk ci cadrage bi. Bébé Modou Lo ak Mbégane, xale yaa ngi noonu, ñooy dund làmb. Moo tax saa yu ñëwee dañuy bëgglante ak ñoom, ndax ñoom li ñuy dund moo leen di bëggal. Moo tax bu ñëwee saa su ne dañuy bëgg fu nekk ñu fekk leen fa, bëgglante ak ñoom. Ndeysaan, Bébé Modou Lo ak Mbégane, Bébé Modou Lo ak Mbégane, Bébé Modou Lo ak Mbégane. Ndeysaan, Bébé Modou Lo ak Mbégane, ñoom ñaar ñu ngi noonu ci digg géew bi. Bébé Modou Lo ak Mbégane. Ndeysaan, Bébé Modou Lo ak Mbégane. Bébé Modou Lo ak Mbégane. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu, arbitre woowaat na leen, sifflé na. Bébé Modou Lo ak Mbégane, ñoom ñaar.
Rëpp na ci suuf, laa ilaaha illallah. Bébé Modou Lo Mbégane, Bébé Modou Lo Mbégane, Mbégane jokkaasaat na. Waa Bébé Modou Lo lan lay def nii? Bébé Modou Lo ak Mbégane, Bébé Modou Lo ak Mbégane ña nga lewtoo. Bébé Modou Lo ak Mbégane, ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Bébé Modou Lo ak Mbégane, Mbégane seen càmmoñ bi wala Modou Lo seen ndeyjoor, ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Ndeysaan, grand combat ba dox ci diggante Abdou Gueye ak Ousmane Gandigal. Waaye nee naa la duñ fàtte di wax nga xamante ne sëñ Modou Sarr, borom listixaar yi, borom seet bu baax bi. Kum sangatul baaxul tey, kum sangat man mi mooma sangat ba bàyyi rek topp ma fi mu ne nii. Borom mouvement ànd defar Grand Yoff. Bébé Modou Lo ak Mbégane, Bébé Modou Lo ak Mbégane. Bébé Modou Lo ak Mbégane, arbitre woowaat na leen ci digg géew gi. Ku ci ne am nga benn avertissement ci diggante Bébé Modou Lo ak Mbégane. Ku ci ne am nga benn avertissement ci diggante Bébé Modou Lo ak Mbégane. Ñaari mbër yaa ngi damantey baaraam. Bébé Modou Lo Mbégane ña ngay damantey baaraam, mbaa kenn du dama baaraamu moromam. Bébé Modou Lo ak Mbégane, Bébé Modou Lo cokkaas na. Bébé Modou Lo ak Mbégane. Bébé Modou Lo ak Mbégane, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew gi ba tey. Bëre leen, bëre leen, bëre leen, jóge fii. Bu ngeen di signature lu ne ngeen waxante. Bébé Modou Lo ak Mbégane. Bébé Modou Lo ak Mbégane, Mbégane ak Bébé Modou Lo ba tey ci digg géew gi. Ay bi sifflé waat na ci diggante Mbégane ak Bébé Modou Lo. Biñ fi bëree 5 minutes. Mbégane seen càmmoñ, Bébé Modou Lo seen ndeyjoor. Mbégane ak Bébé Modou Lo, Mbégane ak Bébé Modou Lo, ñaari mbër yaa ngi lewtoo lewtoo bu gaaw. Dinañ dem ak dañuy taxaw. Mbégane cokka Mbégane door na léegi. Bébé Modou Lo ak Mbégane jël na ko, ànd nañ ci suuf, ma ngay door. Mbégane Bébé Modou Lo, Mbégane ak Bébé Modou Lo, jël na ko, jël na ko, lan mooy xew? Mbégane Bébé Modou Lo, Mbégane ak Bébé Modou Lo, Mbégane ak Bébé Modou Lo, Mbégane am benn. Bébé Modou Lo cokkaas na léegi. Mbégane ak Bébé Modou Lo. Mbégane ngay seere lampa taakay day jàppam du jàpp. Mbégane ak Bébé Modou Lo ñu ngi toon ba tey di lewtoo ñaari mbëri. Face to face bi lu ne waxante ngeen ko. Face to face bi lu ne waxante ngeen ko, bëre leen jóge fii. Mbégane ak Bébé Modou Lo. Mbégane ak Bébé Modou Lo. Ña ngay damante ay baaraam ca kaw. Mbégane, Bébé Modou Lo. Mbégane door na. Tal na ko. Laa ilaaha illallah. Mbégane, Bébé Modou Lo. Mbégane, Bébé Modou Lo ña ngay xeex ci kaw. Mbégane, Bébé Modou Lo. Mbégane, Bébé Modou Lo. Laa ilaaha illallah. Waa lii la la. Mbégane ak Bébé Modou Lo. Laa ilaaha illallah. Ñaari mbër yaa ngi bëre. Waaye lamb ju neex waay. Mbégane door na léegi. Mbégane, Bébé Modou Lo. Mbégane ak Bébé Modou Lo. Attention, Mbégane ak Bébé Modou Lo. Mbégane seen càmmoñ, Bébé Modou Lo seen ndeyjoor, wan leen ginnaaw. Bébé Modou Lo cokkaas na léegi. Mbégane ak Bébé Modou Lo. Mbégane ak Bébé Modou Lo ndeysaan. Tey ñu ngi ci journée Mouniang Production. Duñ fàtte Catalina borom Tampico, borom King, borom Harmonia, kenn du moom ci mim réew bi. Ñaari mbër yaa ngi noonu di damante baaraam. Ña ngay noonu di damante baaraam ñoom ñaar, Mbégane ak Bébé Modou Lo. Ay waay, gaaw leen balaa moo taw. Mbégane ak Bébé Modou Lo.
Temps bi jeex na. Temps bi jeex na.
Baax na.
Tey loo indil gars yi?
Ndam rek incha Allah, ndam rek.
Ñu ngi xaar ci yow combat bu neex.
Non, si kanam tuuti rek mooy loolu, dina leer.
Ayca, bëgg naa.
Suñ faal rek mooy loolu.
Sant Yàlla.
Loo ñu indil tey?
Ndam rek ci kàttanu Yàlla. Yàlla bëri na sutura.
Ñu ngi xaar combat bu neex.
Yàlla bëri na sutura.
Waa ji nee na du yomb.
Yàlla noppi na. Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, kontaan naa si yow.
Lii lan la yow? Gerte bëgg naa la.
Waaye delloo bëgg wér.
Lu ñuy xaar ci yow tey?
Waaw, dal ak tey rek andi yóbbu ndam incha Allah. Waaw.
Sa waay nee na prix bépp la.
Waaw, moom xam-xamam gëm-gëmam la wax rek. Xam nga doomu aadama moom mun ngaa dund ñàkk yaay ñàkk papa, mais booy dund te amoo gëm-gëm rek mook deewa yem. Amaana moom looloo ko bàyyi ci àdduna, gëm-gëm. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek.
Mais ban kanam nga ko wan ba mu wax loolu?
Xëy na daa dajeek ay mbokkam ñu nax ko rek. Xam nga gars yi des fois dañ lay nax naan la ay prix bépp, mais moom bu tëddee nelaw, bu tëddee dina xam ne du prix bépp. Buñ génnee ci géew bi dina xam ne du prix bépp.
Ayca, bëgg naa.
Ci kàttanu Yàlla, bëgg nañ la.
Di ndaanaan di xale bokk ci làmb, mbër bëgg naa la.
Maa lay fay.
Tey loo ñu indil?
Waa tey li ma ñëpp wax, ñëpp benn wax lañ ma wax ñëpp. Jaajëf. Ñëpp benn wax bi lañ ma wax. Ma teey, bàyyi xeex bi, jël sama temps teey. Ñëpp li ma ñëpp wax loolu laay def.
Gars yi dañoo bëgg nga relancer waat ndax daa am ci loo jógee.
Waaw, dafa am ci lu ma jógee, waaw loolu dëgg la tamit. Mais Yàlla baax, li si kanam rawuli bët. Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam rek comme ni ma ko ñëpp di ñaanalee.
Mais ana gars yi?
Waaw, gars yi ñu ngi fi. Waaw, ñu ngi si kaw.
Maa ngi ñëw ñu.
Yaa baax ni maa la raw.
Lépp jaam kay.
Mais leer nga de.
Waaw, naañe kay.
Nu mu demee noonu?
Waaw, mais tamit doomu ñaari dëkk la. Billaahi, waaw, waa lu ma yónni yaa xam te ma waa Grand Yoff ñoo ngi may xaar.
Mbër bu war a bëre ji leer.
Waaw, yow tamit gars yi mbër noowul la. Waaw.
Mais lu ñuy xaar ci yéen?
Waaw, ndam rek parce que du noo yónni yaa xam te nu.
Ana gars yi?
Ay xale lañ.
Ayca, xale bi mooy ni ñii.
Xale yaa baa ngi nii. Maa fi Grand Yoff bi. Barke Serigne Bamba, maa fi yaa Grand Yoff Pokoleer bi. Waaw, mais dara defaluma kenn dara, mais xam nga rek yaa ma gën a xam Grand Yoff tout sax du fay génn gars yi lay topp. Barki leer alxuraan.
Ay xale rek.
Waa Boxal bu baax di bëgg waa Boxal sama dëkk di saa tool. Xam nga di bëgg Grand Yoff Pokoleeru partout bii Grand Yoff maa leen di siyaar bu baax. Barki Serigne Bamba. Ñii di xoolal dafa am lu ma sas te incha Allah dinaa la ko jox. Noonu lay demee.
Looy baaxu nii laa wax.
Ah. Looy baaxu laa wax.
Man dus.
Ban baaxu?
Man.
Tey lu ñu xaar ci yéen sa waay?
Man. Solo.
Incha Allah lu ñu xaar ci moom laa wax.
Mbër na gëm.
Adversaire bi neen du am dërëm.
Waaw, jërëm.
Ah.
Waaw.
Nee na bu bëree da koy duma, bu xeexee mu duma ko, bu bëree mu daan.
Abi bii bi sala geex na jàng bi geex. Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Waaw. Ba bi ah ba bi bii. Dina bëgg. Bii dima bëgg.
Moom rek ngay topp.
Ma jóg waaw. Waaw. Waaw.
Tawfeex.
Sa waay nee na yow rek lay topp.
Dafa leer, sama waay la.
Mais tey lan lay xaar ci yow?
Sama doomu nday la. Bu ma xewlee day jóge fu sori. Fi mu ne nii Jaxaay la jóge. Ñëw fa sama gox pour sama làmb. Maanaam topp bi mu ma topp, yàlla na suñu borom ànd ak ñun. Dama koy bërewaaleel quoi. Sama xarit la.
Sa waay nee na boo xeexee mu duma la, boo bëree mu daan.
Waaw, loolu waxu làmb la rek. Xam nga man moom ndaw laa, dañ maa yeb. Xale laa, li ma waroon def yëpp def naa ko. Ànd naa ak samay mbokk, liggéey naa bu baax. Teg naa ko si yoon. Samay mag sonn nañ si man trop si làmb ji. Comprendre nga? Li ma si waroon def yëpp def naa ko, ndax làmb ji dañ ko jàppoon ñu rapporté ko. Ñu jàppaat ko mu metti si ñun. Mais ay gor lañ, duñ bàyyi. Am nañ fu ñu bëgg a yegg si làmb. Mais waxu làmb la rek, mais fii ak si kanam tuuti buñ duggee si biir dina leer.
Dina leer.
Amal jàmm yow. Ñoo far.
Mais nag noonu la waaw dem yaay. Ndeysaan jërëjëf. Jërëjëf da ngaa baax.
Yaay magu Pape Mor Lo.
Waaw gis nga mooy loolu.
Pape Lo suma grand la, moo ma jàngal bëre.
Ndeysaan dëgg la dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la dëgg la.
Yow champion nga.
Waaw mais Tawfeex rek tawfeex.
jàmm rek nga am ci la.
Mais keroog ñu gis nga indi ñaari xale, ñoom ñaar ñëpp ñu ñàkk. Loolu lan lay def ci école Lutte Waalo?
Waaw loolu la yàlla bëgg, sant rek ndax jàmm moom da ngay wut mais yàlla mooy maye. Xëy na yàlla loolu la tombé suñu jëm yi, dañ koy nangu rek te xam ne doon nañ bëri di daan. Loolu la yàlla bëgg. Dañuy leen di ñaanal beneen amaatee beneen combat yàlla may leen ndam. Waaw dina encouragé bu baax.
Dias mi ngi waaj.
Waaw maa ngi wàcc. Xam naa mois de octobre wala novembre rek incha allah.
Amagul date.
Waaw amagul date fixe quoi, mais ci mois de novembre laa gën a wóolu quoi.
Mais dinaa ñëw ñu waxtaan.
Incha allah maa lay xaar maa lay xaar.
Ok ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Ndeysaan journée Mouniang production. Bu teg moom moo nu wan ginnaaw ba Modou Lo lañ jàkkaar lool. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu tolloo nañ neexoon nañ ñoom ñaar. Bu teg ak Bébé Modou Lo ñoom ñaar ñi ngi bëre. Ndeysaan bu teg ngi rokos, bu teg ngi rokos, bu teg ngi rokos, bu teg sol na ko naax. Bébé Modou Lo lu mu bëgg yow? Oh ñaari xale yi ñu ngi bëre. Bu teg ak Bébé Modou Lo, oh Bébé Modou Lo sànni na ko wéyee na ko. Bu teg dóor na ko mbaa du ko dóor mu daanu, mbaa du ko dóor mu daanu. Waaw da koy daan. Bu teg daan na. Hey bu teg, bu teg daan na Bébé Modou Lo. Hey bu teg, bu teg daan na Bébé Modou Lo. Hey bu teg, bu teg daan na Bébé Modou Lo. Bu teg daan na Bébé Modou Lo. Hey bu teg, hey bu teg, bu teg daan na Bébé Modou Lo. Ah.
Damaa jóge si defet. Billahi kon juum waruma ko waa yàlla xam na ko.
Mais ñu gis la bi nga ñëwee daa mel ne rectifié waat.
Am na ñoo xam ne ñëw ñu sax billahi. Billahi wallahi.
Mais li nga bëree ñëwal ñu ci.
Mais xam nga rek.
Ni nga ko daanee.
Loolu dañ see liggéey rek. Billahi dañ see liggéey rek.
Ñu gis la mu jàpp la mel ne ku la wéyee la mais dañ cee génnaat.
Mais kii amul doole boobu mënu maa daan. Kii fii aussi mënu maa daan billahi amul doole boobu. Maa ngi sant sama waa koñ baax a baax baax nag. Ak grand yëpp billahi dañuy jaay seen xar ngir man. Billahi wallahi. Di sant dem sama yaay bu baax. Sama yaay jàpp ne sama yaay dafa feebar tëdd. Billahi wallahi. Moo tax xam nga rek yéen yi du ma ko mën a wax quoi billahi. Mais yàlla baax na quoi fii ba si kanam tuuti Ah maa ngi si booy rek.
Yàlla ko yàlla yëkkati foo jëm?
Dañ ma jox booy rek ma bëre ñoom. Dañ ma jox booy rek.
Jaajëf bëgg nañ ci yow.
Soob yàlla merci waay. Merci bu baax.
Mbokk yi septième combat de la soirée. Journée Mouniang production yàlla na ko yàlla yërëm te woyofal suufu Touba ci kawam. Ndeysaan structure bi mi ngi dox ba léegi doomam Xaadim Ñang moo koy doxal. Tey moo nu fi woo. Ndeysaan bisub le 16 août. Ndeysaan dur yaay kat yi moo nekk ci géew bi. Moom moo nu wan ginnaaw ki nga xam ne mooy Delta bu Grand Yoff la nu jàkkaar lool. Dur yaay kat yi turandoo moom la ñuy jooy ba léegi noppeeguñ. Ndeysaan dur yaay kat yi mën a way dur yaay kat yi bu lamb tollee ci cëppaandaw gi bu nee der rek ak lu lamb xam ne dur yaay kat yi yëkkati na. Yàlla na ko yàlla yërëm te woyofal suuf ci kawam. Turandoom tey mooy bëre. Ndeysaan di ndaanaan moom it moom moo nu féete suñu càmmooñ, Delta moom moo nu féete suñu ndeyjoor. Ki muy bàyyi ko école de lutte Lansane.
Kii mi ngi bàyyi ko Grand Yoff mbooloo. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu, neexoon nañ ci doyo waaye neexoon nañ ci taxawaay. Ndeysaan, Delta ak Doudou Yaye Katy. Doudou Yaye Katy door na génnaat. Delta fayu na waaye dalul. Doudou Yaye Katy, Delta ñuy xeex. Mbaa ku perdi du am, mbaa ku perdi du am. Ndeysaan, Doudou Yaye Katy ak Delta xeex nañ benn benn, ku nekk delluwaat taxawaat. Ndeysaan, macha Allah, taxawaay bi rafet na. Ñoom ñaar, Doudou Yaye Katy ak Delta. Ndeysaan, ñoom ñaar jàppante nañ. Delta am na loxo càmmoñam ci ngem mu bàyyi na. Doudou Yaye Katy jàpp na loxo ndeyjooram. Hey, Doudou Yaye Katy daa jàpp xañ ko pour mu bañ a jàpp. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Doudou Yaye Katy moom moo nu woon ginnaaw, Delta moom lañ jàkkaar lool. Hey, journée Mouniang production la. Ndeysaan, waaw waaw, waykat yaa ngi way, tëggkat yaa ngi tëgg, waaye ñaari xale ñu ngi bëgg géew bi, da koy bëtt wala luy xew. Hey, Delta am na lu mu bëgg de. Delta am na lu muy tante, waaye Doudou Yaye Katy mayu ko ko. Ndeysaan, mu ngi door ci suuf ñoom ñaar. Ndeysaan, Doudou Yaye Katy mu ngi ne tekk, waaye moytul ma tekk. Mbër bu ne tekk am na lu muy liggéey. Delta am na loxo càmmoñam ci ngembu. Ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp dañoo nekkee ñante. Delta am na lu muy wudde. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Delta ak Doudou Yaye Katy ña ngay bëree lang ñoom ñaar. Ndeysaan, ni ma leen ko waxee, journée Mouniang production tey di mercredi dëppoo 16 août 2023 fii ci arène nationale. Ndeysaan, Doudou Yaye Katy mi ngi rokkas. Delta moo nu wan ginnaaw. Ñoom ñaar ñi ngi jàpp, ku nekk am na loxo ci ngemb ñoom ñaar. Hey, ñaari xale yi, ndeysaan, ñoom ñaar jàpp nañ fii. Fàqat war na fee mën a am, wéyale war na fee mën a am, ndax ku ne am na loxo ci ngemb. Ndeysaan, Malick Ngom le meilleur arbitre mooy arbitre combat bi, kenn du ko fàtte. Takkusaanu Eumeu Sène baak Modou Lo. Ndeysaan, Eumeu Sène nee naa lu mu am ci làmb da ko war a xaaj jox ci Malick Ngom. Ndeysaan, hey, combat bi ñoom ñaar, Delta mu ngi rokkas waaye Doudou Yaye Katy mu ngi liggéey, am na lu muy wut. Oh, semaine bi xam nee naa leen semaine bi xale yi mandi lambu. Jeudi passé 10 août, gala bu rëy bi fi jàmbaar tëgg, waaye barki Demoo Njaay Jamaïcain woo ñu fi ci diggante Bébé Diène ak Baye Mandione. Journée bu neex, journée bu extraordinaire. Xale boobu di Talfa ñëw yëngal ko moog Ada Fass. Ndeysaan, xale yi màndi nañ làmb semaine bi. Waaye Delta mbokk yi ak Doudou Yaye Katy ñoo nekk ci digg géew bi ñoom ñaar. Malick Ngom nee na leen bëri leen. Arbitre sifflé na, da leen di woowaat. Arbitre sifflé waat na ci ñaari xale yi. Doudou Yaye Katy moom moo nu wan ginnaaw, Delta moom lañ jàkkaar lool. Ndeysaan, Delta moom moo bàyyi ko Grand Yoff, Doudou Yaye Katy moo bàyyi ko ca Lansane. Waaye Doudou Yaye Katy ci ginnaaw ngemb li daa mel ne dal la fa ñoox càndum. Hey, mbër yi, sëriñ si ñoo leen di jox façon tegtal bu ne. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, si gi nañ taxaw. Doudou Yaye Katy ak Delta. Doudou Yaye Katy mi xeex, mais xeex bi muy xeex xeexu satolo du coup boo xam ne bu la dalee mën na laa sonal. Delta dóor na cokkaas gauche, dóor uppercut. Moytul ma loolu, bu dalee rek baaxul. Doudou Yaye Katy yooru na jàpp, waaye song bi baaxul. Dóor na dóoraat, moytul leen, dóor mu daanu daa xew temps yi. Ooy, démb booy ñàgg dóor na fi tigir mu daanu. Moytul ma loolu, bu dalee baaxul de. Hey, booy ñàgg démb dóor na Tigre Junior dóor yi métti, waay am na lu xew, temps bee jeex. Mbokk yi, arbitre bi woowaat na ñaari xale yi ci digg géew bi. Arbitre sifflé na diggante Doudou Yaye Katy ak Delta. Doudou Yaye Katy moom moo nu wan ginnaaw, Delta moom lañ jàkkaar lool, mooy borom tent bi. Ndeysaan, bi mooy seen deuxième round, lii la yow. Delta door na, Doudou Yaye Katy jëlaat na ko, yooru na, Delta jàpp na. Ñoom ñaar, Doudou Yaye Katy sol na ko naax, Delta mi ngi uppercut, génne na loxo bi, lu mu bëgg, lu mu bëgg, jàpp na.
Daa dëbb naax. Moytul ma jàppoo di xeex, bëgguma ko ci mbër. Doudou Yaye Katy moytul. Moytul Delta uppercut yi muy dóor. Wóorul. Am na num lay dalee rek mën ngaa daanu. Ndeysaan ñoom ñaar, ñaari xale yi danoo tolloo. Moo tax seen combat faaw mu metti. Ndeysaan Delta moom moo nu wan ginnaaw, Doudou Yaye Katy moom la ñu jàkkaar lool. Jàppante bàyyante la ñuy def. Waaye boo deful nank combat bi dóor mu daanu mën na ci am. Ndax ñoom ñaar ni ñuy xeexee, ku ci jël coup perdu, boo deful nank mën na laa indi jafe-jafe. Ndeysaan Papa Ndiaye Aïda Mbuub mooy way noonu. Arbitre sifflé na, woowaat na leen. Sifflé waat na leen, bëre leen, wax na dëgg, bëre leen. Ñoom ñaar ñu ngi ci digg géew bi. Doudou Yaye Katy sunu càmmoñ, Delta sunu ndeyjoor. Ki mi ngi bàyyi ko école de lutte Lansana, ki mi ngi bàyyi ko Grand Yoff. Ndeysaan ñaari xale yaay noonu di bëre, Doudou Yaye Katy ak Delta ñu si digg géew bi. Ndeysaan Doudou Yaye Katy dama ko laaj mu ne ma daa am ci lu ma jóge, ñëpp dañ leen ma teeyal. Looloo tax tey xam naa mu ñëw indi lii. Waaye Delta nee na waa Grand Yoff dañ koy yónni yàkkamti ko, ay xale doon ko topp. Hey Doudou Yaye Katy, Yaye Katy ak Delta, avertir na la arbitre. Ndeysaan ñaari xale yi ñu ngi ci géew bi ba léegi. Doudou Yaye Katy ak Delta. Doudou Yaye Katy ak Delta. Arbitre nee na bëre leen, wax na dëgg, bëre leen waay. Bëre leen. Doudou Yaye Katy ak Delta. Ñoom ñaar, Doudou Yaye Katy door na. Mais Doudou Yaye Katy ni muy xeexee, bu deful nànk buy sigi mën na daje coup bu ko bett. Wóorul. Ndeysaan Doudou Yaye Katy ak Delta. Delta lu muy def nii yow. Delta xeex bi la gën a bëgg, waaye Doudou Yaye Katy bëre bi lay cherché. Ndeysaan ku nekk ak li la arrangé. Ñaari xale yi ñu ngi ci géew bi. Ndeysaan li ñaan làmb naxante la, wallaay naxante la. Kii mi ngi cherché xeex, kii di cherché bëre bi. Ku nekk ak la la arrangé, da ngay nax nax sa morom ba daan ko. Ndeysaan Doudou Yaye Katy ak Delta. Mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi noonu ci géew bi. Journée Mouniang production. Ousmane Gandigal ndaanaan boobu moo war a bëre grand combat bi ak Abdou Gueye. Ndeysaan ñu ngi noonu ñaari xale yi, kenn du càndum. Le grand caméraman lu mu cadré wul baaxul. Yaa fi ne yow la xale yi di topp. Ndeysaan càndum a ngi noonu. Noonu la demee Doudou Yaye Katy ak ki nga xamante ne si mooy Delta, ñoom ñaar ñu ngi bëre. Doudou Yaye Katy jël na ko, jël na tànk bàyyi. Ndeysaan Delta door na, taxali ko waat nañ. Doudou Yaye Katy ak Delta. Ndeysaan Doudou Yaye Katy ak Delta, Doudou Yaye Katy door na. Doudou Yaye Katy daa bëgg a sàcc Delta song ko, waaye Delta saa su ne da koy bàyyi xel, bu jëlee da koy génne. Hey ñaari xale yi, Doudou Yaye Katy ak Delta. Ndeysaan ñoom ñaar, Delta daa Doudou Yaye Katy daa bëgg Delta dóor mu jiwaloo ak moom jël ko. Doudou Yaye Katy ak Delta, arbitre bi nee na Doudou Yaye Katy taxawal. Ñoom ñaar ndeysaan Doudou Yaye Katy ak Delta. Doudou Yaye Katy ak Delta. Doudou Yaye Katy ak Delta. Ñoom ñaar, Doudou Yaye Katy ak Delta. Ndeysaan ñu ngi ciy bëggee Omar Ba si Géejawaay. Ndeysaan Doudou Yaye Katy ak Delta. Doudou Yaye Katy ak Delta ñoom ñaar ñi ngi xeex, ñi ngi bëre, waaye kalkin bi daa xaw a ëpp. Ndeysaan ñoom ñaar, arbitre sifflé na. Mbokk yi, arbitre bi sifflé na. Huitième combat de la soirée, Libidor ak Doomu Nder.
Mbokk yi, Libidor moom la ñu jàkkaar lool, doomu ndeer moom moo ne woon ginnaaw. Baye Balla Mbuub, sama doyen, sama xarit. Libidor ak kii.
Waa jeex na, làmb ja jeex na di.
Ñoom ñaar.
Waaye lii gaawul rek yow.
Libidor lu muy def nii yow?
Waaye lii gaawul rek.
Baye Balla li fit la de.
Gaaw na de.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Libidor. Libidor daan na kat. Diggante ñaari xale yi, Boy Bissau ak Fils de Gora. Ndeysaan, Fils de Gora moom moo bàyyi ko école écurie Walfadjri. Ndeysaan, Père Gora ko indi fala Mambal la ne. Ndeysaan, muy dajeeg Fils de Bissau, nga xam ne bu jógee ñaakooroom ñëpp jóg. Ndeysaan, Fils de Gora ak Boy Bissau. Boy Bissau mooy ndaamali, Fils de Gora moo ngem lu weex li, moo na wan ginnaaw. Fils de Gora, Boy Bissau, ay ñaari xale yi, nee naa la combat bu neex a ngi nii, combat bu dax journée bi lay bokk. Fils de Gora, Boy Bissau. Fils de Gora xale bi ndaanaan la, nañ ko bàyyi xel. Ndeysaan, waaye ki muy bëree liñ ndaanaan la, Boy Bissau ndaamal gosaas la, bu la neexee nga ne ndaamal màcc la. Hey, boo ko gisee sa xel day dem sunu maam Boy Bambara. Ndeysaan, Boy Bissau ak Fils de Gora, ñoom ñaar ndaama ak njool la, lii la la yow. Boy Bissau mi ngi yóotu di dóor. Boy Bissau, ni ngay dóoree baaxul, da ngay yóotu. Fils de Gora, Boy Bissau, mbaa dóor mu daanu du ci am. Fils de Gora, Boy Bissau, lii la la yow. Mais Boy Bissau mi ngi def lu garaaw, day yërnu ba Fils de Gora yaakaar ne da koy jël, mu génn dóor koy pirikil. Fils de Gora, Boy Bissau, ñoom ñaar xeex bi moo bëggul bëre bi, waaye gëm naa ne ci bëre lay jeexee. Bu ne runkum rek mu jeex, nga gis bëre, ay ndaanaan lañ. Fils de Gora ak Boy Bissau. Fils de Gora moo ngem lu weex li, Boy Bissau moo ngem lu rouge li. Moom moo féete suñu ndeyjoor, Fils de Gora moo féete suñ càmmoñ. Lii la la arbitre toogal yow, may ñu lii yow. Mbaa dóor mu daanu du am yow. Jël na ko, doxoy daan, jeex na. Jeex na, jeex na. Boy Bissau daan na Fils de Gora. Boy Bissau daan na Fils de Gora. Xale baa ngi nii, wax naa leen ko, ndaanaan la, bàyyi leen ko xel. Xale baa ngi nii, wuyul ma lii yow. Yow lii daa doy waar yow. Lii la la yow. Lii la la yow. Lii la la yow. Eh yow, lii dafa doy waar. Ah ay Boy Bissau, xale bi ndaamalu saf sàpp la. Ay Boy Bissau, ndaamalu saf sàpp la. Di baatare géew bi lay baatare. Cey lamb, sëriñ si ñoo joxe tegtal bu ne. Abdou Guèye ay fooy balance am yu bari la yor. Gis ngeen ko di baatare, fu mu romb baatare bàyyi. Ndeysaan, Abdou Guèye mi ngi daje ak ndaanaan Ousmane Gandigal, ndaanaan la, yàgg ci làmb waaye di ndaanaan. Ndeysaan, grand combat journée Mouniang production, Ousmane Gandigal ak ki nga xam ne mooy Abdou Guèye, ñoom ñaar ñoo koy bëri, l'expérience face à la jeunesse. Ndeysaan, xale yu mag la, kii yor na expérience waaye kii xale la, am na doole. Ndeysaan, hey Abdou Guèye, yaay bërek ndaanaan de. Ousmane Gandigal, ndeysaan. Grand combat de la soirée, journée Mouniang production, 20h22 lañ sifflé grand combat bi fii ci arène nationale bu Pikine. Mbokk yi, nee naa leen l'expérience face à la jeunesse la. Ki nga xam ne mooy Ousmane Gandigal, ndaanaan la, bokk ci lambu. Ndeysaan, di yàgg bëre, yàgg dajeek ay ndaanaan. Ndeysaan, bëre na lutte simple, ràññee nañ ko ci bu baax a baax moom Ousmane Gandigal. Waaye tey muy daje xale bi nga xam ne moom mooy Abdou Guèye. Ndeysaan, ñoom ñaar, arbitre bi bàyyi na leen ci digg bi. Ki nga xam ne mooy Abdou Guèye cokkaas na léegi léegi, waaye defal nank Abdou Guèye, ki ngay bëreel ndaanaan la, daa yàgg ci làmbu.
Takusaan bu ne am na ko. Ñoom ñaar waa padd léegi xanaa daa xew. Démb ak tey mbëri nay padd rek lii la la yow. Ousmane Gandigal waaw waaw jeex na. Wax naa la ko màggetu goro goro rañ la. Dalay daan waaw waaw jeex na. Waaye yow padd léegi xanaa daa xew. Mbëri nay padd ji daan.
Dañuy paddee. Dañuy paddee.
Ah padd daa xew. Hey Ousmane Gandigal. Ndax la waay. Hey Ousmane Gandigal. Lamb waneeti na boppam waay. Ousmane Gandigal daan na ab.
Am tardement bu ndaw si làmb parce que adversaire yi ñoo ñuy bañ di duñ jël parce que xam ne Ousmane Gandigal ku ko jël di nga xeex di nga bëre, mais lépp dañuy sant Yàlla julli si Yonent bi, di gërëm waa écurie Grand Yoff mbooloo. Waa Grand Yoff mbooloo maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant.
Waaw daal fanaanal rek waaw.
Waaw maag Zal Ndingler ñoo waroon a bëre mais Yàlla dogalul loolu, mais président maa ngi koy encouragé di ko masawu, sama xarit la suma nit la parce que moo ma libéré tey ji ba ma am lii. Di gërëm monsieur le maire Cheikh Issa Sall borom Mbour. Monsieur le maire Cheikh Issa borom Mbour lii lépp moom la parce que moom ba ñëpp dawee moo fa taxaw, luñ ma jox si ticket moo koy jënd. Cheikh Issa borom Mbour maa ngi koy gërëm monsieur le maire di ko sant bu baax a baax.
Mais Ousmane balaa ngay dem ñu gis xeetu bëree bi nga bëree ak Pape Gueye. Nga fekk ko. Mu ñëw nga wéyale ko, lu waral bëree?
Waaw parce que loolu dama ko liggéey. Dama xam ne ma koy paade mu ñëw ma fàq waaw. Jaajëf.
Mais ñu bëri waxoon na moom moo gën a féete xale, ñu bëri joxoon ko favori bi.
Waaw mais xam nga ñun dañoo teel a bëre si làmb ji, mais boo jàppee ne ñoom dañ leen di jox favori rek dañuy nax sa bopp. Ñun ay xale yu ndaw lañ, dañ teel a bëre. Bébé Diène maa ko daan, nañoo may ko sens.
Ousmane Gandigal fu mu nekkoon?
Bébé Diène maa ko daan.
Fu nekkoon?
Maa ko def mbër. Na ñëwaat ma defaat ko mbër. Déggoo li ma la wax, maa ko daan. Na ñëw ma defaat ko mbër. Parce que maa ko defoon mbër, dama koy defaat mbër. Bébé Diène.
Foo nekkoon?
Maa nga fi, mbëri ñoo may daw tons, mbëri ñoo may daw. Thiès laa toj, maay roi des arènes bu Thiès. Dakar fii maa ngi fi door a bëri arène nationale, mais daan naa bëri ay Iba Mar ak yooyu, mais fii moom maa ngi fi door a bëri moom.
Bëgg nañ ci yow.
Waaw kontaan si yéen rek, jërëjëf, kontaan naa bu baax a baax.
Ay ca mbokk yi, nu woon fii ci arène nationale comme ni ñu leen ko waxee, journée Mouniang production la woon, moo ñu fi woo woon. Sëñ Modou Niang ñu ngi koy ñaanal suñu borom woyofal suufu Touba ci kawam. Waaye comme ni ma leen ko waxee, structure bi mu ngi dox, doomam Xaadim Niang mi ngi koy doxal ak ñi nga xam ne ñoom la ci àndal. Tey ñu woowoon ñu fii ci arène nationale, boole fi ay xale yoo xam ne ay ndaanaan lañ. Wax naa leen ko, grand combat bi doxoon ci diggante Abdou Gueye ak ki nga xam ne mooy Ousmane Gandigal. Gis ngeen ni mu demee, loxo dar na gémmiñ, ndax Ousmane Gandigal ñi pronostiqué ci combat bi ñu bari dañ ne woon jeexal na, waaye gis ngeen façon bëre bi mu bëree ki nga xam ne moom mooy Abdou Gueye, padd na ko, fàqu ko mu jàll, mu dëpp def quatre appuis, noonu la ko daanee. Waaye ñu dëppook tey. Matu gis nga tey li xew fii ci arène nationale, mu mel ne loxo dar na gémmiñ, ñu bëri am nañ mbetteel ci diggante Ousmane Gandigal ak Abdou Gueye.
Waaye balaa boobu ñu ñëw ci làmb ji, dañuy nuyu waa suñu People TV, Sénégal Diaspora ak Jël bi TV, ndax temps yi ñoo feggoo. Waaye ñu ngi def lu doy waar a doy waar doy waar. Li olof di wax rek, dégg ma olof bu baax, ay baag la ñuy wax, ñooy ñu bokk teen ñoo mën a laxasoo ay gog. Waaw, di ñaan nag yàlla nañu Yàlla defal jàmm, yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, ndax Sénégal ñi ànd rek la ñu bañ a gis, waaye suñu ànd bi dañ koo ànd ànd dëgg, ànd ko ànd nawle, ànd waxante dëgg, defuñu ànd bu ñu tàqalikoo jëwante, déedéet. Waaye tey lu doy waar moo am, di ñaanal tam ku baax a baax ki nga xamante ne mooy sëñ Modou Niang, di wax yàlla na ko Yàlla yërëm te xaari ko àjjana, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaari ko àjjana, ndax créé na fi ay champion. Waaye grand combat bi du woon sax Ousmane Gandigal ak Abdou Gueye, Rambo la woon ak Abdou Gueye. Rambo dem ba ci digg bi daal di blessé, ñu woo Ousmane Gandigal, mu dégg ne dafa am combat bu yàqu, ñu woo ko mu jël ko, waaye loxo dar na gémmiñ tey. Waaye est-ce que xam nga ne Ousmane Gandigal jeexalagut?
Waaw, dese na.
Jeexalagul. Abdou Gueye dafa ñëwoon yaakaar ni da koy faxas rek jàll. Waaye gis nga dafa ñëw tël tànk bi. Mu daal di daw mu fekk si ko, mbër da ngay jeexal.
Dëgg la.
Parce que tey mënoon na ko bàyyi mu tël rek, mu yaakaar ne daal mu bàyyi, fekk kooku day jógaat. Mais dafa eggal action bi, jeexal ko ba mu jeex tàkk. Tey sëñ Modou Niang defati na doy waar, waaye dañuy gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Ndoye, day sonn ci bisu sëñ Modou Niang yi. Di wax ni njaboot gi bàyyi leen Ndoye mu continuer bu baax a baax a baax, ndax boobu ba tey moom ak seen papa la woon. Te boobu ba tey mi ngi dara ñaawul, lépp rafet na. Ndoye ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye balaa ñoo dem dinañ wax ci loo xamante ne fi mu nekk ni mooy lamb ménager yi fi xewoon. Ki nga xamante ne mooy Zambala ak Blindé. Blindé dañ ko aj 2 ans. Blindé aj nañ ko 2 ans, Zambala ñu aj ko 1 an. Ba pare ñu ne day fay xaalis bi. Loolu metti na.
Zambala mbër du mbër bu mag a mag a mag. Mbër bu ndaw la. Kon tey di ñaan Bira Sène, maa ngi lay ñaan man nga xamante ne en tant que doomi mbaaw. Tey damay waxee en tant que doomi mbaaw, nga jéggal ko rek te Yàlla tax. Ndax dafa bokk ci làmb. Dafa bokk ci làmb, jéggal ko te Yàlla tax. Waaw, Blindé aj nañ ko 2 ans. Metti na tamit. Moom muy xale te day am problème adversaire. Kon tey bu ko Zambala nangu woon a jël, bàyyi leen ñu bëre. Teggil leen, teggil leen li nga leen teg. Teggil leen ko. Yow Bira Sène, dañ lay ñaan donc, ndax ñun ay ndaw lañ. Dañuy ñaan kese, ñu ngi lay ñaan bu baax a baax a baax nga teggal ko loolu. Waaye damay nuyuwaat tey Yves laay nuyu.
DJ.
Tey DJ Yves dama koy nuyu bu baax a baax a baax. Man dama koy bégee ndax dama koy seetaan. Waaw, bi may fàttaliku bi Habib Lecran di tëgg combat bi, ñëwoon nañ fa. DJ Yves recevoir ñu, recevoir bu doy waar. Muy ku baax, muy ku ñàkk ki ñaan. Di la wax ni sunu people ak Sénégal Diaspora ak Jël bi TV dina doy waar. Mais nag bëgg naa nga boole ñu plateau, invité ñu. Guddi gi, guddi gi, Guddi gi.
day ñëw.
Kenn du yow.
Ndeysaan.
Ayca.
Macha Allah, noonu la demee. DJ Yves boo ko tuddee kooku, dañoo wax ci moom ba mënatuñoo wax ci moom, parce que nit la boo xam ne nit bu baax, nit bu ñàkk ki ñaan, nit la boo xam ne saa su ne li ma koy wax rek, moom du nitu télé. Yàlla moo ko bindee nu mu ko bindee. Kon dañ koy ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram. Matu moom xam naa dina ñëw guddi gi, ñu bokk plateau, indaale sunu ay mbër, waxtaan ak ñoom. Mais Ousmane Gandigal, sànq dama ko laaj, mu ne Bébé Diène maa ko daanoon, na ñëwaat. Loolu la wax de.
Mu ne Bébé Diène moo ko daanoon, mu ñëwaat.
Mu ñëwaat.
Mais Bébé Diène, est-ce que dina ko nangoo jël?
Ah, loolu la wax de. Ousmane Gandigal daa relancé wu.
Waaw, fi mu ne daa relancé wu. Kon Bébé Diène na ko may sens.
Waaw.
Mu ko neexee moom na ko ne kaay maa lay may chance. Ousmane Gandigal moo ko daanoon, mais Bébé Diène fi mu ne na ko ne kaay maa lay may.
Feneen lay xooli.
Waaw, loolu mooy problème bi, feneen lay xooli.
Macha Allah, mu mel ne semaine bii daal dund nañ làmb, màndi nañ làmb. Jàmbaar woote woon na le 10. Ki nga xam ne mooy Jam Production woote ci journée Baye Mandione bi ak Bébé Diène. Tey sëñ Modou Niang woote waat fii, mu mel ne xol yi sedd na semaine bi.
Mais jëm nañ samedi.
Waaw.
Muy lu doy waar, le 19.
Waaw.
Ci diggante Karbala.
Waaw.
Ak Bada Yande. Bada Yande tamit comme Ousmane, kon Ousmane Gandigal la. Gëjoon nañ koo gis ci làmb. Yow boo déggee tur Bada Yande sax, am ñoo xamante ne xamuñu ko ci làmb.
Daa raaroon.
Mu ñëw ki nga xamante ne mooy Karbala di xale, nangoo jël Bada Yande. Waaye xale yi nañuy def attention.
Ndeysaan.
Xale yi nañuy def attention. Dañuy yaakaar ne mag ñi jeexal nañ, may mag ñi jeexal nañ. Buñ jógee ci le 19 dañuy jëm ci bis bu rëy.
Le 20.
Muy duggante Boy Diop ak Jeex Jàmm. Borom soow mi ak borom suuf si.
Borom suuf si.
Nee naa du yomb nag. Lamb jooju man su may joxe damay joxe 50-50. Ku ci pronostiqué da ngay am problème. Ku ci pronostiqué da ngay am problème, ndax seen parcours dafa rafet.
Dëgg la.
Ay lamb yu doy waar lañ def. Daan fi ay jàmbaar, ay champion la ñu daan. Kon le 20 du yomb, waaye diggante kii Lay Bruce Lee ak Ñagas.
Hey, boobu combat.
Loolu drapeau sa Touba la de.
Hey.
Mu mel ni drapeau sa Touba la.
Ndeysaan.
Sa Touba dina wax ni le 20 dinañ ñëw ànd ak yow.
Ndeysaan.
Gunge si la, nga daal di indi sa drapeau bi.
Solidarité.
Waaw, solidarité.
Macha Allah, mais nag gars yi, le 20 boobu noonu am na lu ci am. Le 20 sunu mbokk taalibe ki nga xam ne mooy Amdi Moustapha moo woote fee ca Kër Massar, cité pénitentiaire, waaye doomu nday Umar Ngala. Le 20 mu mel ne ñu ngi ciy wàcc di ci woo mbokk taalibe yëpp ñu ñëw ci bis bi 100% Kara la.
Waaw, fële Kër Massar, cité pénitentiaire. Ku ci mel ni Amdi Moustapha nga xamante ne ndeysaan taalibe Cheikh Modou Kara boobu.
Ndeysaan.
Ba ma ko waxee mu ne ma matu sëñ bi moo ma defar.
Borom baax la.
Mu ànd ceeg Omar Ngala. Keroog mu ngi may wax lu doy waar, mu ne ma damay sant Omar Ngala bu baax a baax a baax a baax a baax. Man ko lu tax ngay sant Omar Ngala? Mu ne ma parce que Omar Ngala moo ma indi sa sëñ bi. Sëñ bi defar ma. Kon tey damay sant Omar Ngala bu baax a baax a baax a baax. Omar Ngala nag moom suñu xarit la fi mu ne nii moom.
Nit ku baax la.
Dafa bokk ci ñun.
Nit ku baax la.
Bokk ci ñun la def.
Ndeysaan.
Waaye le 20.
Le 20.
Du yomb de.
Du yomb.
Surtout suñu laxasaay yi.
Hey, le 20.
Bañ def ay laxasaay.
Maa la ko wax.
War a toog.
Hey, du Du yomb.
Càndum ci caméraman bi. Bàyyi moon na ci wet bi.
Du yomb.
Ñu séq plateau bi.
Du yomb.
Waa Kër Massar, cité pénitentiaire. Xaar leen ñu de, di ngeen ñu gis doy waar. Waaye dinañ gërëm ku nga xamante ne mooy sëñ Modou Sarr.
Sëñ Modou Sarr.
Sëñ Modou Sarr, nee naa la moo ma sangat.
Nit ku baax kenn moom moo ñu sangat.
Waaw.
Moo ñu sangat.
Temps yi moo ñu sangat.
Ndeysaan.
Non, damay bañ, xam nga càndum bu xamee moo ñu sangat daan kon dañoo daw bàyyi ko.
Càndum day dem, day dem.
Ah, xam nga.
Dañ koy yóbbu.
Modou Sarr, sëñ Modou Sarr, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax a baax. Yaa fi man, yaa fi ëpp doole, borom seet bu baax bi.
Kenn du moom.
Borom listixaar bu baax bi.
Kenn du moom.
Ku bëgg a tukki, demal ci moom.
Macha Allah.
Ku bëgg ay sangat bu baax, demal ci moom.
Jàmbaar la.
Waaye nag mu dekkal mouvement bu bees.
Waaw.
Fële ca Grand Yoff. Mouvement bi Fallou, ñëwal ci mouvement bi.
Mouvement bi mu nekk ànd suqali Grand Yoff.
Waaw.
Mouvement bu am doole la, mu ànd ceeg waa Grand Yoff. Loolu dañ ciy def code après ñu décoté ko.
Waaw.
Bég naa ci yow.
Waaw, ay ca jaajëf.
Jaajëf.
Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, di leen jox dig daje rek.
Ndeysaan.
Bala 20.
Le 19 ak le 20 ak le 27 ñu tëj saison bi ak saison bu doy waar. Ibulaay du yomb.
Noonu la demee. Ibulaay doomu ndey DJ Yves la, ni ma ko waxee, mi ngi wàcc, dina ñëw incha Allahu rabbi le 20 ak le 19, journée bu neex lay doon. Le 27 ci la Ibulaay ji ñëw, ñu tëj saison bi. Noonu la demee woon mbokk yi. Sénégal Diaspora, sunu People TV ak Jëli bi TV, bu ñu dëppoo rek wax naa leen dañuy def njarndeem. Nee naa leen ñoo mën, ñoo ëpp doole, ñoo gën a féete xale. Te saa su ne rek ñi ngi koy doxal di ko yëngal muy yëngu. Waaye sëñ Modou Sarr matu wax na ko léegi, ñu ngi lay bëgg ah di la kontaane, yow yaa ñu sangat. Jaajëf gars yi. Baye Mor nee na nga dolli sangat yi. Noonu la demee woon mbokk yi. Thiandoum moo nekkoon ci cadrage bi ak ki nga xam ne moom mooy Baye Mor. Ñoom ñaar nee naa leen luñ cadré wul baaxul, ñoo nuroo, ñoo tolloo. Jàmm ci yéen. Li ma ci jaaxal, kii ñaari galon la yor, ki yorul dara. Bëgg naa ci yéen.